Asalaamaaleykum mbokki Géewul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii tey ci Géewul TV ak émission bi ñuy wax Gindi Askan Wi. Tey nag ñu ngi ciy dalal koo xam ne moom moo fare ci li nga xam ne mooy parti Yewwi Askan Wi. Tey nag di adjoint ki nga xam ne mooy seen leader di Magaye Gaye, ñu gën koo xam ci Mansour Ndiaye. Teew fii tey ci émission bi ñuy wax Gindi Askan Wi, fas yéene gindi askan wi Géewul, waxtaan ak moom, ñu waxtaan ak ñun ci wàllu politique, ci wàllu politique am. Kon Mansour, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Alpha, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, di nuyu population géewuloise, di nuyu ñëpp ñoo xam ne si ñuy seetaan à travers Géewul Art TV. Donc ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay sant bu baax a baax.
Waaw Mansour, ñu ngi lay dalal fii ci Géewul Art TV, di la jaajëf lu baax ci wuy si bi nga xam ne wuy si nañ ko, ndax jot amul, ndax fan yi da ngeen a xaw a jàpp ne ci liggéey bi nga dagg sa temps sédd ci li nga xam ne mooy Géewul Art TV, ñu yëg ko lool, di la ci am kontante bu mag a mag a mag mag, di la remercier bu baax a baax ci wuy si bi nga xam ne wuy si nga ko li nga xam ne mooy Géewul Art TV. Mansour, ñu nekk ci li nga xam ne mooy campagne yi, ngeen nekk ci fan yëpp, ngeen di nekk taru leen a nelaw, nekk guddi ak bëccëg yéen a ngi ci. Tey ñu gis Mansour mu teew fii ci li ñuy wax Gindi Askan Wi. Tey mu fas yéene waxtaan ak askan wi, bokki Géewul, fas leen a wax ci li nga xam ne ci lay yëngu. Mansour, jamono yi la ñu gisoon Mansour doon candidat ki nga xam ne mooy Pastef. Lan moo waraloon candidat boobu? Luñ la imposé la woon wala loo xam ne yow yaa ñëw tàllal sa loxo ñu def la ko?
Waaw Alpha, maa ngi lay remercier bu baax a baax, di la wax ni Géewul Art TV moom fu mu ñu woo, donc bu ñu nekkee si yitte yi aussi dañ koy jël boole ko si suñu temps, parce que dafay loo xamante ni si donc dañ leen a war delloo njukkal bu baax a baax a baax. Donc pour revenir si sa question bi, candidat Pastef laa woon, parce que boobu waa Pastef ñoom ñoo ma tànnoon, óolu ma si pas mal de personnes, ñu tànn ma, óolu ma si ni yow lañ bëgg nga porter suñu candidature. Donc ma nangu leen ko aussi, te di profiter occasion aussi di leen jaajëfal, di leen remercier aussi, di leen sant bu baax a baax si confiance bi nga xamante si jëloon nañ ko teg ko sama jëmm ji pour ma mën a porter candidature Pastef. Donc waa Pastef ñoo xool seen biir, ñu xool ni man maa leen doy, ñu jël ma, porter ma, ma nekk seen candidat si au nom pour la coalition Yewwi, dans la coalition Yewwi Askan Wi.
Mansour, ñu gis candidat boobu nga fësaloon ko. Nga fësal ne yow yaay candidat Pastef, def say affiche wane ko ba nit ñëpp am yaakaar ci ne kii mooy doon candidat bi nga xam ne mooy janoo ko monsieur le maire Khalifa Dia. Ñu jékki-jékki gis Mansour quitté ci loolu, dem bootu relier feneen. Lan moo waral sa démission, sa daje bi feneen, ànd ak feneen? Lan moo waral boobu daje?
Waaw, bu ñu sañoon dañuy nekk comme waa Pastef tegoon, ñu nekk candidat Pastef boo xam ne si moom mooy jàkkaarloo ki fi nekk, mais dañoo nekk si biir coalition, te ku wax coalition xam ni parti yu bëri ñoo si nekk. Donc biñ ñëwee ñun ñu dëggal suñu bopp, waa coalition aussi, monsieur Magaye Gaye aussi dëggal boppam. Donc si suñuy waxtaan nag, ñu dem ba bési biir, ñun ñu xam ne nag intérêt Géewul nag moo ëpp solo intérêt tey jii jëmm ji. Bi nga xam ne si waxtaan ak waa Pastef tamit, waxtaan ak parti yi nga xam ne ñoom ñoo ëmp yëpp coalition bi. Ba tax je rappelle que ni coalition bi nga xam ne si mooy Yewwi Askan Wi bi nekk au niveau national, bi nekk Géewul moo ko ëpp, ëpp na ko doole, parce que am na parti yoo xam ne bokkuñu si coalition nekk national, ñu bokk si coalition Yewwi Askan bu Géewul. Donc bi ñu waxtaanee suñu biir nag, ñu gis ne ñun kan nag war nañ mën a jiital kii, ñu topp si ginnaaw, te xam ne ñun moom on a l'avenir aussi devant nous, te intérêt Géewul moom moo ëpp solo, parce que bu ñu demoon ku ne xëcc, peut-être aussi Géewul di si gis boppam. Donc boobu lañ fàtte ñun suñu bopp, ñu xam ne ñun intérêt Géewul moo ñu soxal, ñu jiital intérêt Géewul, ñu mën a ñëw rallier wu si cause boobu ba léegi topp si ginnaaw ki nga xam si moom mooy candidat.
Ñu gis Mansour, rallier boobu du woon lu yomb seen diggante yéen ñooñu. Gis nañu ne yombul woon, ndax def ngeen ay réunion ay yooni yoon. Nga lànk ne doo fekk si ki nga xam ne mooy Magaye Gaye. Lan moo waraloon coow loolu seen diggante ak yéen ak waa ñoom Magaye?
Alpha, du lànk ni du ma topp si ginnaaw candidat kii bu Magaye Gaye, du Magaye Gaye, du lànk. C'est-à-dire ñun ay principe la ñuy doxee. Te tey jii bu la ay nit óoloo aussi nag, ni la ñun lii lañ bëgg, da ngay dem si loolu ba da ngay jeex. Loolu yëpp nag boo ko gisee rek mooy ñëpp rek dañoo am yéene pour defar rek. Dama amoon yéene, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ma faloon aussi am yéene pour defar Géewul, yaakaar ne ñun tamit mën nañ def, mën nañ bokk si liy defar Géewul.
Mais Mansour, ñu gis ñi nga xam ne ñoo la faloon, ñoom waa Pastef, dañu mujj ku mel ne ku la ginnaaw, ku la woon ginnaaw pour dem féete ji ci Magaye, dooleel Magaye. Ndax bu fekkoon ñoom li ñu waxoon dëgg-dëgg mi ngi ci ñoom, yow yaay seen candidat tey, bu ñu dëggalee seen bopp, yow yaay doon candidat fële. Mais dañoo dem ba ci biir mel ne dañoo weñ sa loxo dem féete ji ci Magaye. Ndax du loolu dañoo dem ba ci biir indi xeebal sa diggante ak ñoom, wala dañoo dem ba ci biir gis ne da nga nekk xale comme ñoom, nañ bàyyi mag mi dem? Lan moo waral loolu?
Non, parce que sax bu ñu ne waxee la dëgg rek, peut-être man maa leen ah na leen def nii, na leen def nii, parce que ñoom tamit seen mbébét, seen yéene mooy yëpp tey ji moo doon man mi ma nekk candidat. Mais comme li ma la wax rek, des fois aussi nit ñi da ngay fàtte sa bopp pour intérêt général, da ngay fàtte sa bopp pour nit ñi ñëpp xam lan moo am yéene si population bi. Comme ni nga waxee ni benn instant dañoo xaw a dañoo bàyyeeku bàyyeeku, non, non, non. Tey boo xoolee tey jii ñi nekk si suñu coalition bi sax, waa Pastef ñoom si ëpp. Si biir coalition bi ñu bari ñu bari ñu ngi si nekk Pastef, te waa Pastef ñu ngi rappelé que ni waa Pastef ñu ngi si biir coalition bi, te nangu nañ tey jii si dogal boobu tey jii nga xam si moom lañ nit ñi dogal, moom lañ nangu ni waa coalition moom lañ bëgg tey jii ñu jiital candidat Magaye Gaye, ñu topp si ginnaaw ak waa PUR ak ñeneen ñi ñu topp si ginnaaw. Donc du xeebal bu ñuy am si
Mais Mansour, ñu gis la yéen da ngeen doon wax monsieur le maire mag la. Mag la, dafa war a bàyyi jox xale yi. Tey ñu dem ba ci biir ngay xale, yow tàllal sa loxo, yow nga bàyyi dem jox mag. Ndax tey indi woo benn question boo xam ne da ngaa tontuwaat sa bopp ci biir wax, lan moo waral loolu?
Waaw, man nag samay kàddu ko mës a déglu rek, man ay affaire mag, ay affaire yooyu du ma ko wax. Parce que samay kàddu, man ku mës a génne samay émission yoo xam, man du ma wax ni kii mag la, kii nii. Man damay am ak gëm-gëm, xam ne gëm ni kii kat bu fekkee am na lu muy def, li muy defar mënatul, doy na. Parce que 20 ans moom ku ko xas ba def nag, dëgg Yàlla mënoo nekkaat naan joxaan leen ma yeneen 5 ans, parce que jox nañ la 20 ans. Donc yaakaar naa ni mag ah man na lu def de, mais fi mu def nag fii la mën a yem. Léegi nag bu demee ba fi mu mën a yem nag, dafa jot nag mu bàyyi ñeneen na ñu ñëw nag indiwaat un Guéoul nouveau, indiwaat lu bees aussi pour développement rek Guéoul. Mais dama jàpp ni bon, bu nekkee mag tamit ma jàpp, parce que dañu naan mag mën naa bàyyi si réew, mais damaa jàpp ni fi mu mën a yem, ay limitam wane na ko ba yem na fii. Ba tax na tey jii nag dafa jot nag Guéoul nañu amaat quelque chose de nouveau, ñu indiwaat ñoo xam ne ñu bees la pour ñu mën a am destinée Guéoul, ñu mën a doxal Guéoul.
Ñu gis Mansour, seen daje boobu, réunion bi ngeen def ko deux fois di ko dàq ndax nga ñàkk a déggoo ak Magaye, ngeen ñàkk a déggoo ci kaw yi kàddu. Lan moo waroon seen ñàkk a déggoo? Da nga ko won ne da nga ko bëggoon a won ne bu dee njàng mi man maa la ko gën a féete, bu dee ndaw gi maa la ko gën a féete, bu dee relation yi ak kii man maa ko gën a féete. Moo tax nga bëggoon a taxaw ci place bi nga xam ne moom la taxaw tey. Ñu woote ñaari yoon nangoo woon a ñëw, lan moo waral loolu?
Non, am nga bu ñu individualisé nit ki ni Magaye Mansour, demewul noonu.
Seen affiche moom ngeen ñu jox, ndax da ngeen ne Magaye ne Mansour, ndax bi ngay départ moom ngeen jox, kon foofu la ñu mën a sukkandiku pour waxtaan ceeg yow.
Waaw, léegi c'est-à-dire xam nga ñun ñoo nekkoon ci kaw. Mais tey jii bu ñuy def ci waxtaan bi, man am na yoo xam ne sax fekk ma fi. Donc parti politique yi ñoom ñoo doon waxtaan. Ay Pastef ak waa coalition bi, wala Pastef taxawu Dakar ak waa coalition, ñoom ñoo doon waxtaan. Mais du loo xam ne si Mansour moom mooy ñëw ni man kat lii laa bëgg, wala Magaye ñëw ni lii moo bëgg. Ay nit lañ, ay parti lañ yor. Parti tey jii ñoom ñoo xam ku ne tey jii da ngay xool li nga xam ne si tey jii yow moom moo la arrangé, ñu waxtaan ko seen biir. Donc parti ñoom ñoo doon dem nag ba si biir, ba seen biir, ñu waxtaan si seen biir. Parce que boo xoolee am na dëkk yoo xam ne si dañuy dem ba parce que dernier jour bi si la ñuy doog a trouver consensus, wala tey jii dañuy dem ba tey jii kii day jaar fee, kii jaar fee. Te dama jàpp ne tey jii même bu ñu demoon tey jii ba xam ne man maa profil bi gën sax, su naree am ay discorde, ni ñuy jaar fi, ni ñuy jaar fi, man je préfère à ce que tey jii ñu booloo, ñu nekk benn, pour que tey jii ñu bañ a tas. Parce que tey jii li ñuy def comme élection bi ñu raw gàddu la, tey bu ñu tasee rek du baax si ñun. Donc ñun nag suñu mbébét moo doon à ce que ñu am benn coalition, lu ñu ko doon mën a sauver, que ñu sauver suñu coalition boobu tey jii. Parce que comme li ma la waxee ni la intérêt personnel yi amul sens, amul njariñ. Man su ma lee ni man mi tey jii su ma jiitalee sama bopp wala ma dëggal sama bopp wala tey jii ma taxaw imposer, insister, ma tas coalition bi tey jii, te xam du njariñu Ngumba, te gëm naa ki fi nekk du njariñu Ngumba, donc man mii maa am responsabilité boobu.
Mansour, nga wax ci sa biir wax nga ne profil, ci profil bi nga baax profil. Ñu gis seen candidat muy Magaye, te xam nañu léegi élection yi ak yële bokkul, tey dañu xam directement kan mooy ki nga xam ne mooy maire bi. Ñu gis tey fu ñu teg Magaye rek teg la ci wet gi, dafa mel ne li nga wax ci kaw yi kàddu, profilu Magaye dafa baaxul, sa profil da koo gën. Moo tax bu ñu indee rek ñu indi sa image pour teg foofu kas masqué li nga xam ne mooy profilu Magaye.
Non, profil Magaye.
Lan moo waral ñaari kii yooyu ngeen def ko?
Xam nga loo gis àdduna ay stratégie la. Parce que comme li ñu leen bëgg a wax ne leen ñu on a une équipe boo xam ne si c'est le maillage, c'est-à-dire am na si ay mag ñu fi nekk, am na ay ndaw ñu fi nekk. Tey si ñi ngeen di yaakaar tey jii, comme tey jii Magaye en tant que un leader, moom tey jii bu fekkee profil la ñuy wax, macha Allah, parce que gis nga nit ñi, nit ki balaa nga koo xam dëgg-dëgg nga jege ko dëgg-dëgg. Parce que bu ñuy wax rek ñu wax seen akhlaaq taala, man dem naa ay porte à porte yu bëree bëree bëri. Man mii li ma def si dëkk bi, li Magaye def moo ëpp 100 000 yoon li ma def si dëkk bi. Ba nekk ba fu ñuy dem, te ku wax la na ngay waxal sa aqulaay taala. Fu ñuy dem da ngay dégg li muy def, li muy def, li muy def, li muy def lu bëri na xam du nit ñi duñ ko gis, nit ñi duñu def lu nga xam nit ñi duñ ko dégg, parce que day def te Yàlla tax, day def ci suuf. Man mii ñi ngi naan maa ngi def, mais moom li muy def moo ëpp fuuf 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 Li may def am na yoo xam si man mi xaw ma ko woon. Bi ñuy dem suñu porte à porte yi, ngay dégg ñu naan la: "Ah, Magaye kan moo ma defal li, Magaye moo def li, Magaye moo def, Magaye def li." Donc profil boobu si ku maire nekk maire, profil boobu doy nañu. Léegi nag, le pourquoi tey jii sama image di am si kii, c'est une stratégie, parce que ñun tey jii dañu ni ñun c'est une coalition, et cette coalition boobu tey jii, moi je suis jeune. Étant jeune peut tey jii sama mbokku jeunes yi yëpp nga xam ne ñooñu am na ñoo xam ne am na nañu espoir à ce que man ma ñëw ànd ak ñoom. Ma leen wax ni leen man maa ngi fi. Ba léegi, parce que suñu naataangoo yi dañ la wax naan Mansour gedd na, ñi naan Mansour nekkul fii, Mansour nekkul fii.
Mais Mansour, gedd nga ñaari yoon, ndax def ngeen réunion deux fois yoo xam ne da nga demoon sax ba da nga gedd, génn dem continuer wu réunion bi. Kon bu ñu ne Mansour gedd na rek, laale na ca.
Xam nga
ndax nangoo woon à 100 % affaire bi nekk.
Xam nga, gis nga ay nit. Invité ngeen keroog seen plateau fii nit mu wax. La mu wax dara amu si.
Kan la?
Abdou Ndiaye. Je peux le nommer. Su ma juumee sa commentaire naa seen commentaire ni ko li nga wax dara amu si. Gis nga nit.
Moom lan la waxoon?
Dani Mansour Ndiaye kat démissionné na ñaari yoon. Seen plateau bi la ko waxee, mën ngeen a génn waa image. Musta am. Amul. Te su fekkee loolu mu wax am na, dama indi ay firndeel ni ma man dama démissionné ak si lan laay démission ak fan laay démissionné. Da nga ko war a laaj question boobu ni ko Mansour fan la démissionné ñaari yoon. Na la wax ni la Mansour Yewwi Askan la démissionné ñaari yoon, wala Mansour Pastef la démissionné, wala Mansour fii la démissionné ñaari yoon. Ak lan moo tax ma war a mën démissionné? Parce que tey jii dañuy fàttali benn affaire. Man maa jug rek ñëw taxaw ni man maa bëgg a nekk. Dafa am ay nit ñoo xam ne si gënuma leen. Ñu taxaw ni ma yow kat lii lañ bëgg. Nit kooku tamit nag suñu taxawaatee ba waxtaan suñu biir ba xam ne kat ñun kat nañ jëm côté bii, man damay rafetlu loolu, ànd ak ñoom jëm si loolu, parce que tey jii li taxaw ñu jiital ma gënuma leen. Donc peut-être yaakaar lañ amoon, yaakaar googu ñu dem ba tey jii ñu xam ne ñun mën nañu def beneen orientation, ñu def orientation boobu. Te orientation bi def, yaakaar nañu nag population Ngumba yëpp gis nañ seen bopp. Te yaakaar nañu nag juumuñu nag vraiment, parce que ñëpp gis nañ seen bopp. Donc démission yooyu ñuy wax, man bëggoon naa ñu wax ma ni ma fii laa démissionné wala fee laa démissionné. Te en plus su ma démissionné woon, man ku ma xam-xam ni man su ma bàyyee benn mbir bàyyi naa. Man lu ma gëmul du ma si dugg. Te su ma bàyyee benn mbir muy démissionné bay démissionné waat ñaar yoon, man ku ma xam-xam ni man nekkuma si affaire caaxaan yooyu. Donc nit ñi bu ñuy wax nañuy wax lu leen wóor. Nañ wax aussi lu ñu xam wala ñu indi ay firndeel si li ñuy wax. Mais wax na ko fii keroog, la mu wax dara amu si. Et tey ji maa ngi koy défier mu génn loo xam ne dana wax ni ma man fii laa démissionné wala lii laa démissionné wala lii laa démissionné woon. Mu wax ma ko dem ñu gis waaw.
Waaw, ñu gis ñu ngi jëm ci li nga xam ne mooy élection yi. Ngeen indi benn candidat, fësal ko, wan ne mooy seen candidat. Ngeen am yaakaar jiital ko ne moo leen doy. Ndax seen candidat mën nga ñu indil ci moom ay qualité wala nga wax ñu kan mooy seen candidat?
Bon, suñu candidat Magaye Gaye la tudd. Xam nga wax naa ko sànq si kàddu, man la li ñuy soxla si maire bay na maire yoo xam ñoo ëppi diplôme te amuñu njariñ, benn njariñ seen dëkk. Maire lan nga soxla si maire? Nit koo xamante si mën na taxawu askanam, nit koo xamante tey jii day dem di indi di dugal si biir askanam, nit koo xam si day defar pour askanam. Gis nga li nit ñi di naxe naxe nit ñi naan bu fi Khalifa, monsieur le maire Khalifa nekkatu, kan moo koy remplacer? Loolu ay saaga la sax, man loolu laa jàpp.
Moom nga
Parce que tey jii si moom laa jàpp, parce que tey jii suñu borom bi bindul benn nit rek si àdduna, rawatina su Ngumba Ngéwul. Ñi fi bind ñoo xamante si war nañ mën a yor destinée géewul bari na, du benn, du ñaar, du fukk, du ñeent, du 50. Te nit ñi ñu ngi toog. Tey jii Magaye Gaye, candidat boobu ñu wax ni moom lañ jiital, ñun óolu ko te xam ne incha Allah fii ak ay fan moom mooy nekk monsieur le maire. Profitam doy nañu. Maanaam su fekkee ko côté social, macha Allah, mi ngi taxaw population Ngumba. Bu fekkee ne ay relationnel am na ko. Su fekkee ne neneen domaine yi ngeen wax yépp am na ko, mën nañ jàpp ni tey jii mën na remplacer Khalifa Dia yi ñuy wax ni naan kenn mëntu ko remplacer. Yaakaar naa ne loolu moom wax ju teguwul la, parce que mën na koo remplacer moom. Te doy nañu, te xam nañ ni bis bu ko tegee si maire bi, Yàlla xam ne dana liggéey lu ëpp li Khalifa Dia liggéey si fii.
Mais Mansour, ñu gis ngeen nekk coalition def mooy Yewwi Askan Wi. Tey ñu gis ne ki nga xam ne nekkoon na fi muy maire sortant di Khalifa Dia. Tey ngeen bëgg a Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi ci fan ngeen fas yéene Yewwi Askan Wi, ci côté yi nga xam ne waroon na koo def te tënk ci askan wi, fan ngeen leen di yeewee?
Xam nga déjà jikko yi ñuy njëkk a waxaat. Parce que gis nga Ngumba, da ngay dugg si biir kër yeeg nit ñi nga mën a wax. Man de farlu ma di wax ñaaw si nit ki, du ma ko def. Parce que nga politique Ngumba, lu mu mënti doon doon doon, ñun ñëpp bu ñu xëyee suba ñun ñëpp ñooy àndaat. Lu mu mënti doon rek nañ ko rafetal. Te am na kàddu yoo xam ne sax du rafet sax ñu koy jël di ko teg si kii, di ko teg si kii, di ko teg si kii, rafetul. Parce que tey bu ñu xewlee ñun ñëpp ñooy ànd, bu ñu amee naqar ñun ñëpp ñoo koy bokk, bu ñu àndee baaxal ñun ñëpp ñoo koy bokk. Waaye gis nga dañoo nekk si dëkk boo xamante ni si tey jii ñun ki ñun yor mu yor ñu mel dañoo doyloowul, dañoo nawloowul.
Nawloowul.
Parce que bay nef loo xam ne si ay ku fi lekk seen saaku ceeb, sama saaku ceeb nga lekk. Bay nef loo xam si ay yoo xam ne bëgguma sax di si jaaraat.
Ay nit ñoo xam ne tey jii tey li ma
Mais Mansour, ñu gis yéen toujours kaddu boobu rek ngeen di ngeen di campagne.
Waaw, maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
Campagne bu ñëw rek, kaddu boobu ngeen di campagne ci moom. Ndax jàppoon ne nit day juum? Ndax jàppoon ne lu juumte la wala da ko def ay yooni yoon?
Waaw, maa ngi ñëw. Xam nga xam nga tey Non, dama ni yooyu ay wax yooyu du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom. Bëgguma sax laa di nettali wax ju ñaaw, parce que boo koy nettali rek déjà yow si boobu da ngay bokk si wax ju ñaaw jooju. Bëgguma di ko nettali. Beneen mbir bi tey jii, xam nga tey def nañ seen bilan, mais bilan boo ngeen ko liiree, lu ngeen siy gis? De sa propre poche, de sa propre poche, de son argent, de son argent. Mais ñun ana suñu budget? Ñun ana suñuy ressource? Ngumba, impôt yi ñuy taxes yi ñuy fay, impôt yi ñuy fay.
Mais ndax Mansour, Géewul nga dëkk, ndax xam nga ne Géewul liñ fi fay ci wàllu taxe ak impôt matul dara, bariwul. Ndax booy xool bitig yi fi nekk, daanaka ñi fi fay bariwul. Kon booy xool Géewul, li fi nekk ci ay impôt mënul yor Géewul. Kooku leer na la.
Waaw, Alpha na doon.
Donte boo soree ko, boo nekkul ci wala nekkoo coin sax, leer na la yow boo xoolee Géewul xam nga ne lii loolu war na la leer yow.
Mais na doon 100 francs. Bu doon 100 francs au moins ñu ni 100 francs yi kat lii lañ ko defaree. Waaye boo liiree programme bi yëpp, loo si gis? Sama xaalis laa jël, jël naa 60 millions may sama rakk ja, jël naa 60 millions may sama bàjjan, jël naa ñi yóbbu ñi màkk, jël naa lii def lii, jël naa lii def naa lii. Mais même bu fekkee ne 100 francs sax la Géewul am, mais ñun ñu kat 100 francs boobu Géewul am kat, lii la si maire bi def. Te xam nga tamit benn affaire dafa am. Gis nga ñàkk ko nawlante nit ñi mooy tey ji nga nekk si conseil municipal, yow ak ñaata conseiller ak ñaata adjoint, ñaari adjoint au maire. Mais tey ji bilan bi ñuy def lépp da nga naan man maa ko def, sama poche, sama xaalis, sama alal. Waa léegi conseiller yooyu ne foofu, ñoom lu ñu doon def foofu? Adjoint yooyu tey jii lan lañ doon def foofu? Tey bilan bi dañ naan mooy bilan Khalifa Dia, waxuñu bilan maire de, bilan Khalifa Dia, Serigne Mbaye Dia, bilan Serigne Mbaye Dia, mais waxuñu bilan Serigne Mbaye Dia en tant que maire de Guéoul. Donc loolu aussi politique boobu la ñu war a jógee si Ngumba, parce que boobu amul njariñ. Parce que tey fan la ñuy am yóbbuwuñ fenn. Tey jii li ma gëm mooy tey jii xoolal ñaata personne ñoo fa bëgg indi ay projet fii si Ngumba, mais projet yi gars yi buy ñëw ñu dagg seen tànk, damm seen tànk yi. Man mii nit bëgg na dugal fi ay conteneurs yoo xam si ay matériel médical la, mais bi ma woowee tey jii ni ma ni man ko man de nekkuma maire, nekkuma conseil municipal, donc tey jii mu nga jaayale ko si maire bi moo gën a yomb. Mais bi mu ko jaayalee mu antuwul. Parce que ñoom am nañu ci waroon taxaw, ñu ci taxawul.
Mansour, booy waxee foofu da ngay xaw a jaaxal nit ñi, ndax booy xool waa Géewul diaspora, ñoom ñi ngi indi yoo xam ne jàll di dugg si, te képp ko xam ne immigré nga rek war nga mën a lëkkaloo. Bu fekkee am nga yéene ci indi Géewul, war nga mën a lëkkaloo waa Géewul diaspora, ñu dugal loo xam ne fii ci Géewul, ndax Géewul diaspora lépp loo xam ne dugg ci Géewul dañ ko fi dugal. Kon loolu dootul nekk tënk tënk ci li nga xam ne mooy Géewul.
Mais xam nga Alpha, xam nga du Géewul diaspora rek ñoom ñooy waa Géewul yi nekk étranger yi. Te ñoom tam ñu ngi si profité occasion vraiment di leen jaajëful baax a baax, te xam ni fàttewuñ seen dëkk tamit. Parce que c'est pas évident, am na nit ñoo xam ne génn nañ dem seen dëkk mais amuñu retour, xalaatuñ seen dëkk bi. Mais ñoom au moins à travers Ousmane Kane, donc ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax a baax, di leen wax ni leen ñoom daal fàttewuñ seen dëkk. Mais dama ne la, xam nga budul sax Géewul diaspora, am na ay doomu Ngumba yoo xam ne dañuy bëgg def, dañuy bëgg di indi. Ñoo xam ne si dëkk bi leen dëkk, wala ñoo xam ne dañuy am partenaire boo xam ne koo xam ne bëgg na jàppale dëkk bi.
Lan moo tax loolu maire du nangu mu dugg ci dëkk bi? Lan moo tax?
Mais xam naa ni tamit est-ce que tamit du moom dafay bëgg lépp moom ñu ni moom moo koy def. Man loolu laa jàpp ni. Dafa bëgg lu ñu wax rek ñu ni Xalifa moo fi def lii, Xalifa moo fi def lii, bëggul keneen def. Man sama gàtt, sama xam-xam bu gàtt, loolu laa si jàpp. Tey jii du question jëmm nit ki moom moo ñu daa, déedéet déedéet. Amuñu problème ak tey jii Khalifa Dia. Ñun suñuy problème ki ñuy wax mooy avec Khalifa Dia suñu maire. Il faut que nit ñi def différence boobu. Parce que tey jii cër bi mu moom bi ko Yàlla jox ala kuliyaan dañ ko koy jox. Parce que Yàlla def ni moom moo fi nekk tey jii. Boobu lii bu jàllee sax, tey jii cër bi ñuy jox suñu nijaay yeeg suñu tonton yeeg yi ne si dëkk bi dañ ko koy jox parce que da koo yeeloo.
Ndax Mansour mën nga ma tënkal ci loo xam ne tey war nañ ko fa def ñoom te defuñu ko, ci loo xam mën nga ci duut baaraam ne ma lii moo manqué ci Géewul, loo xam ne tey ñoom war nañ ko def defuñu ko?
Tey dama jox exemple tey jii, gis nga seen extension yi ñuy wax courant bi ñuy wax nii. Mais courant bi xam nga projet état la un. De deux aussi tey courant bi ñoom ñooy xool fi leen neex ñu ko fay àggale ak fi la yem. Gis nga sànq si bëccëg rek laa la wax ni am na si tey sama ginnaaw kër. Xam lu ñu leen wax? Du leen am si courant bi ndax ay fàkk dëkk ngeen. Gis nga ñoom bu ñu seetaanee ba nit ñooñu dëkk ba tabax, ñëw dagg seen terrain tabax, jël seen alal yëpp def ko si, ñoom dañu leen war a considérer. Parce que ñoom ñoo seetaan. Suñ seetaan noonu ñoom duñ fa tabax, wala su fekkoon am nañ liñ si war a xool dëgg-dëgg ñoom duñ fa tabax. Mais dem nañ ba ñooñu tabax fa léegi, lu ñu leen war a def, dañ leen war a accompagner. Mais foofu amul courant tey jii. Man mii maa mujj jënd.
Ndax Mansour, da nga jàpp ne Li nga xam ne mooy lampadaires yi, day ni ñu ko séddalee dafa baaxul, wala du loo xam ne tey jii état moo ko indi ci nga xam ne mooy commune yi, ndax da ngaa jàpp ne loolu
État moo ko indi, mais xam nga affaire am na orientation tey jii ñoom. Mais tey jii xam nga lu ñu koy defee. Boo faree ak man sa koñ dana leer. Soo farul ak man moom, boo si amee benn jëlal, boo si am, boo si mënta am sax.
Kon dañuy Kon dañuy politique, dañ doon politique.
Santal Yàlla. Non, fii Ngumba lépp politique la. Maire bi Khalifa Dia du yëngu lu dul politique. Lu mu def politique la. Lu mu def rek am na lu mu si xaar, retour en politique la. Bañ nag ba imaginer tey li ma jox exemple, tey jii yow mi boo fa demoon, buñ la moyen benn 100 000 francs, boo xëyee su ñu doog si Facebook bi, ah, Khalifa Dia kat may na Alpha 100 000 francs. Mais loolu lan la? Politique la de. Pour tey jii population bi gis kat ni ah, Khalifa mii kat may na Alpha 100 000 francs.
Ndax loolu Khalifa moo koy def wala ñi ko jege ñooy def loolu? Ndax moom xëy na mën na maye te du ko wax, mais mën nga jege nit koo ko maye wala kañ may ma wax. Ndax jàpp nga ne loolu moom moo koy def?
Gis nga Alpha, Loo bëggu ñu defal la ko, kenn du la ko defal. Tey bu ñu ko defee benn yoon, nga leen man kat bëgguma li amati. Bu ñu ko defeti. Mais xam nga nit lu ñu def rek, qui ne dit rien consent. Tey bu ñuy def benn affaire, waxoo si dara rek, xamal ne yow yaa nangu loolu. Mais tey ji bu ñuy bind tey ji di ko def, yow nga waxoo si dara, mais dañuy jàpp ne yow mi yaa si ànd. Te loolu politique la. Moo tax fii acte bu mu teg, acte bu ñu mënti teg, politique lañ ko def.
Waaw, ñu gis Mansour ci sa réaction, ñu gis li nga xam ne moom la ñuy wax muy Mansour. Gis nañu ne bu génnee ci bit bi day ŋàññ ki nga xam ne mooy maire, te bu nekkee moom ci biir tey day ànd ak moom ci wax ji, ndax gis nañu ne gis nañu ay jamono yoo xam ne nekkoon na ak moom bi ñu étudiants yi ñëwee, nga am benn kii boo ko doon joxeel, benn chèque boo ko doon joxeel ci li nga xam ne mooy étudiants yi. Beneen yoon bet jënd nga xar jox ko. Kon yow d'accord nañ ci ne yow yaa ngi encouragé maire ci wàllu liggéeyam bi. Kon boo bëggee taxaw ne ñu doxul, dañuy xaw a jaaxal ci acte yooyu nga doon def ci diggante ak moom.
Waaw, dama ni xam nga sànq dama ne la du bu fekkee nit ki la ñuy wax rek. Ak c'est différent du maire. Tey bi nga waxee affaire étudiants yi, Covid la woon, man ma dem fa, ma gis ni man mii kat damaa war a jàpp si tey jii li nga xam si day fay aar population Ngumba. Ma jël li ma Yàlla suturaal as néew, ma jënd si ay masque, jënd ay gel antiseptique yoo xam ma xool kan laa ko war a jox, mais moom la fi Yàlla teg suñu borom bi. Ma jël dem ba si këram, man ko man kat lii maa la ko jàppale, nga jox ko population Guéoul. Si boobu fekk na aussi muy recevoir étudiants yi, mu ñëw mu ne ma ah, man tamit de maa ngi recevoir say rek, chèque baa ngi nii, doom la joxal ma ko sa rakk yi. Ma jël chèque boobu nag jox ko sa rakk, sama rakk yooyu tey jii. Loolu moom indi chèque boobu. Mbiru xale bi wax nag, histoire la boo xam ne si moom peut-être nit ñi ni ñu ko waroon relaté wuñ ko noonu, surtout avec ses partisans. Te jour bi ñu ko defee, wax naa leen, man leen def ngeen lu ma naqari, parce que lii du lii lañ si jubloon, parce que dafa ñëw dalal ba di jënd xar, fekk man tamit ma am sama benn nijaay mën na jëndal foofu xar. Ma jënd xar boobu ba pare, ma jox ko, mu ñëw ni xar bi laa bëgg. Puisque xam nga man ndegam ñoom ñoo ko dugal si Facebook, man bu dépendre si man donc wax jooju sax du jug kaw. Bañ ko defee foofu pare lañ ci, te xam naa ne bu dépendre si moom kese tamit de, wax jooju du jug kaw, parce que moom tamit man ba ma koy def, defuma ko woon pour ñu koy publier. Mu ni man kii xar mi laa bëgg. Man nga ah, xar mi nag boo ko bëggee jël ba sama nijaay ni ko man de xar bi nijaayam la ko jënd. Mun ko man tamit nijaayam laa. Man ko effectivement wax nga dëgg, parce que foofu ñun ñëpp ay doomu Géewul lañ. Man ko su fekkee xar bi nga bëgg de, Modou Fall ñëwal, Modou Fall mën na ma seete. Man ko Modou yeewil nga yóbbul ko si otoom sa daral ba. Loolu moom mooy ne xar. Waaye nag bi ñu ko dugalee dañ ni man dama koo jëndal xar. Xam naa ñoom tamit boobu bi ñu koy dugal, affaire politique lañ si doon bëgg pour wax ni ah, Mansour kat defal na lii maire wala yooyu, alors que histoire bi noonu la demee. Te tey ji bu doon suba tamit de, ah, yaakaar naa muy moom muy keneen, condition yooyu bu fa taxawoon ma defaat ko si kàttanu Yàlla. Mais nag tey ji nag bu fekkee nag mbirum liggéey bi dañuy wax moom, man de xam naa ni ba ma dalee xaw ma ñaata at a ngi nii te du ma nii de, bés bu ne mu topp ma.
Ndax bu la woon da nga ko wuy ci wàllu bëgg sa Géewul gi nga bëgg Géewul.
Pour liggéey ak moom.
Pour liggéey Géewul.
Non, yaakaaruma ne jamono ji nag moom, jamono ji non mënta nekk, parce que xam la moo tax. Parce que ñaata at lañ fi nekk. Tey ji mosu ñu laa woo kañ liggéey. Tey lu ala kulli lu ñu si mën a mekk, Mansour Ndiaye Yàlla def na ni bokk na si Ngumba. Kenn mënu koo dindi. Suñu borom moo ko def. Kenn mënu koo dindi tey jii. Ba tax na tey fu ñu leen woowee ñoom woo ma fa. Du demee ndamoon ndamu nag, mais suñu borom moo ko def. Tey jii nag soo amee ñu mel noonu si dëkk bi, lii gën mooy tey jii booy def nga ne ah, ñëw leen ngeen jox seen xalaat, wala woo nañ leen si lii wala woo nañ si lii, mais kenn du ko def. Duñ ko def ba tey ak élection ñu da nga bëgg nga ñëw.
Ëllëg bu Yàlla defee ngay doon conseil ci mairie bu Géewul, ndax da nga bokk ak ñoom liggéey boo xam ne tey bu ñu naalee dara pour defar Géewul, da nga ànd ak ñoom liggéey boobu?
Dama ne bis bu ma nekkee conseil, intérêt Géewul fu mu taxawee, damay bokk si intérêt Géewul. Waaye lu intérêt Géewul moom, dama siy taxaw ñett. Muy nag ma nekk si conseil bi, ma nekk si conseil bi, gis nga man li ma ñor mooy intérêt Géewul moo ma ñor. Fu ma intérêt Géewul woowee, ma ñëw fekk si la. Fu intérêt gi lu xam ne nag Géewul gis si boppam, Bon mooy maay njëkk a taxaw na du ma si def, du ma ko def te du si dal. Man intérêt Guéoul donc moo ma ñor.
Ndax li ngeen wone keroog mooy seen première sortie, seen meeting bi ngeen defoon, ndax jàpp nga ne confiance am na foofu ci askanu Guéoul gi, yaakaar ngeen ne da ngeen mën a jël ndam li ci fii ak fan?
Xam nga man kañ laa am confiance? Waxuma la bañ commencé liggéey bi laa am confiance que ni kii dañ ko fi jëlee. Moom si boppam xam na ni Jeexal na.
jeexal na.
Ay partisans si boppam xam nañ jeexal nañ. Parce que nag man nag yaakaar naa ni nekkuma seen biir waaye maa ngi seen biir. Waaw.
Ñu gis ñu ngi jëm ci li nga xam ne moom mooy campagne yi. Jamono yi ñu waxoon lotissement bi, ba léegi lotissement bi gisuñu koy ñu def lotissement bi. Te ba léegi gaa yi ngi koy xaar. Yan kàddu nga ñu indil ci wàllu lotissement bi?
Lotissement bi ñaata yoon lañ leen wax ne du ngeen lotissé? Man mi bokk naa si njëkk a taxaw bind si lotissement bi. Amul lu ñu ma waxul. Man mii chaque année ma rappelé lotissement bi. Du ñu lotissé.
Da ngeen jàpp ne dafa mënul nekk wala Guéoul dañ ko mën?
Dafa mënta nekk parce que Guéoul amul espace boobu de un.
Mais Mansour, yéen ci seen programme def ngeen fi lotissement.
Waaw, xam nga
Kon bu ngeen jàppee ne mënul nekk pare def ko ci seen programme.
Non, Dama ni gis nga àdduna nit ki da ngay comment nan laa ko mën a waxee, da ngay doylu.
kon lan ngeen bëgg a wax nit ñi?
Da ngay xam ne man su ma amee ñaar, ma xam ne ñaari laa am, ma def si ñaar yooyu. Te tey jii am nañ possibilité tey bu fekkoon maire bi ñu war a maire am na ay voisins, parce que ay voisins am na fi, am na Nguraan, am na Bandañ. Mais tey jii yow boo nekkee si benn dëkk, yow ñu la séq ñëpp amoo jàmm ak ñoom. Tey jii boo xamee ni aw ma territoire boobu ma war a lotissé, tey jii am na ñeneen ñu ko mën a am. Mais boo seqee ñoom teraanga, seqee ñoom jàmm, mais mën nañu extendre seen suuf. Te loolu ñoom bañuñu ko. Tey jii en âme et conscience man xam naa ne ñun ñi tey bu ñu ñëwee si conseil municipal bi, quelque temps après da ngeen gis ñu lotissé leen, ñu lotissé leen seen dëkk bi. Waaye tamit nag duñ promettre nit ñi, ñoom la ñuy promettre naan ay nangami parcelles yoo xam leer na ko nangami parcelles yi mënu ko fee am.
Mënu koo am ci
Mënu koo am, moom si boobu xam na ni mënu koo am parce que dañu woon dañu lotissé. Ah, ba nii may wax ni an lotissement yi. Bés bu ne ñu bind ni waa cadastre ñëw nañ, bés bu ne ñu bind ni waa kii ñëw nañ, waa kii ñëw nañ, di envoyé, di photo, di envoyé, mais ah, ana lotissement yi?
Man suñu gis ngeen tëgg seen programme, ngeen def ko, ngeen defal ñu programme boo xam ne bi ko nit ñi jàngatee bëri na ay critiques yu ci nekk. Mooy yéen da ngeen a def programme boo xam ne defu leen bilan, xalaatu leen fa ngeen jëlee leen koy liggéeyee. Tey ngeen am yoo xam ne juqi ngeen ko ci li nga xam ne moom mooy Guéoul, ci loo xam ne lu jàmp la, loo xam ne yéen ko war a def ngeen ne bu ngeen toogee loolu dafa nekk lu jàmp jàmp lu daar daar. Tey ndax mën nga ñoo indil ci leeral ci tey bu ngeen toogoon li ngeen xam ne ci ngeen di jëm loo xam ne jàmp la pour askan wi?
Waaw, xam nga tey jii ñun waruñoo def bilan. Ñun suñu programme lañ am te loolu dañ koy saluer parce que c'est la première fois fii Gumba. Tey jii ñoom bu ñu xalaatee sax di def bilan, c'est parce que ñun ñoo def programme. Ñoom ñu xool si programme boobu nañuy def bilan. Mais mosuñu xalaat ñaata élection moo fi jàll te su ngaa dégg ñun def nañ leen, def nañ bilan. Ba tax na bu doon looloo ñoom def nañ bilan 20 ans lañ def de. Mais su fekkee ñoom ñu ngi def bilan, kon instant bi que dañ naan bilan bi ñuy def mooy bilan den leen 5 man cinq dernières années yi. Mais bilan 5 ans lañ def, ça veut dire que ni bilan 20 ans, ça veut dire que mosuñoo def bilan. Léegi tey jii ñun nag ñëw nañ indi loo xam si lu bees. Ñun kat dañuy tëgg ñii bu ñu bëggee ni jox leen ñu lii, lii ak lii ak lii lañ leen di tegal pour ngeen mën ñoo jox loolu. Donc ñoom tey ñu def seen bilan. Gis nga suñu programme bi ñu teg, dañ ko jël jox ko ñu sa sam càmbar ko. Ni ñu bind ko, xool ko, xoolaat ko, defar ko, ñu waxtaan si, waxtaanaa si. Man mi nga bi sax damay critiquer sax, bi ma xoolee affaire bi j'ai été agréablement surpris.
Mais am na fu ñu leen di critiquer foo xam ne da ngeen a tënk rek ci wax danaa def lii, danaa def lii, mais waxu leen askan wi tey bu ngeen joxee lii danañ def ay démarches mooy yi danañ ko def wala danañ am ay partenaires yi, defu leen ko ci. Defu leen tamit li nga xam ne moom mooy xaalis bi nga xam ne moo war a def li ngeen di li ngeen war a def, defu leen ko. Da ngeen a bind rek muy daara, da ngeen wax rek sànni. Ndax mën ngeen di leeral foofu ci askan wi?
Du wax Sànni parce que ce sont des grandes lignes yoo xam ne da ngay développé. Xam nga am na yoo xam ne mënoo ko budgétiser. Parce que tey jii conseil municipal bi mi ngi teg budget, mi ngi teg budget. Léegi nag budget boobu tey jii xam nga amagul woon parce que xamaguñu woon exactement ñaata mooy budget conseil municipal. Mais tey jii seen programme yi ce sont des programmes yoo xam ne à court terme, en moyen terme et en long terme. À court terme mooy taxawu jafe-jafe askan wi. À court terme mooy tey jii fépp foo xam si ndox war na faa mën a àgg, ñu teg les moyens nécessaires pour que ndox mën fa àgg. À court terme mooy tey jii fépp population Guéoul boo xam ne si tey jii war nga mën a faju, war nga mën a gis sa bopp si mutuelle de santé, wala mën nga mën a gis bopp santé bi nga mën a dem faju. À court terme mooy tey jii à ce que ñu def tout ba yenn population Ngumba gépp électrification mën faa am. Parce que rafetul tamit tey jii ñuy xaajale naan yéen am ngeen, war ngeen am courant, yéen war leen am courant. Loolu rafetul si Ngumba. Wala ñuy naan war ngeen am ndox wala yéen war leen am ndox. Parce que ñun dañuy dox, ñun si dëkk bi lañ dëkk. Bés bu ne ay nit ñëw seet suñu, bés bu ne ay nit dañuy wax seen soxla.
Te tey jii damaa jàpp ne tey jii yooyu yëpp dafa war a nekk yoo xamante ne si, mais duñ ñoo nekk si Ngumba ñu naan am na zone boo xam ne amul courant wala zone boo xam ne amul ndox. Mais warut a seetaan tey jii ay nit ñoo xam ne seeni doom dañuy faju fii, ambulance bu baax sax mun leen am, carburant sax mun leen a yóbbu, wala tey ñuy am ay problème pour mën a dem di faju ju. Loolu damaa jàpp ne Ngumba ni mu toll waruñ mu ñëw seetaan yooyu. Su nga yooyu yëpp nag ñun dañ koo tënk, te tënk boobu peut-être danañ ci gën a xuus bis bu ñu demee tey ji ba xam si agsi nañ ci biir conseil municipal bi. Tey jii leen lii suñu travail à long terme comme ni ñu ko définir suñu biir programme, lii à moyen terme, am na loo xam ne nag à long terme lay nekk tey jii. Donc am na si yoo xam ne ay partenariat moo koy def. Mais partenariat yooyu tey jii, xam nga il faut nga am ba am mbubbu conseil maire bi tey jii pour mën a dem liggéeyal ak partenariat yooyu. Bu fekkee ay partenaire nag am nañ ko, am nañ ko. Mais xam nga tamit nag nga bañ a nekk maire, nga nekk maire da lay tijjil bunt yu baree baree bari.
Am ngeen partenaire.
Te man gëm naa ni tey jii que ça soit muy man, que ça soit muy Magay, bis bu ñu óoloo ba dénk ñu suñu Ngumba gii, waxuma la ay partenaires waaye ay partenaires da ngeen gis si Ngumba gii. Da ngeen gis ban xar kanam Ngumba.
Ñu gis Mansour ngay jeune, Fallou doon jeune. Tey nga dem relais ci nga xam ne mooy Magay di mag. Tey est-ce que yaakaaruñu woon nga dem ànd ak Fallou gënul woon a def jubbanti sa wàllu politique, ndax yéen ñaar ndaw ngeen, tey bu ngeen àndoon tey dana am lu bari lu mu lay jural ci sa wàllu politique? Ndax tey gisoo loolu du la indi jafe-jafe ëllëg ci sa wàllu politique ci ànd bi nga ànd fële?
Xam nga tey ñu dañoo nekk si coalition. Pastef dafa nekk si coalition ak Taxawu Dakar ak PUR ak ñeneen ak ñeneen. PDS bokkul si pax coalition bi. Te tey jii ñun tamit dañuy suivre benn logique. Parce que ñoom ñu ngi woon si coalition au début, après ñu génn. Donc tey jii PDS su nekkoon si coalition bi tey jii, mën na demee neneen. Mais tey jii ñun dañuy suivre logique. Logique mooy lan? Pour am dynamique de la coalition Yewwi Askan Wi. Mais PDS bokkul woon si coalition Yewwi. N'empêche nag ñun jege nañ waa Wallu Sénégal, waxtaan ak ñoom bañ tënk si ay kàddu. Am na lu ñu jot a waxtaan. Te loo xam naa ne fii bu ñu demee ba si kanam ak kanam da ngeen gis loolu.
Ndax tax te bu ñu la bàyyiwoon nag sa xel ngay tànn ki nga xam ne mooy Fallou ak Magay ci te parti yóbbu la fa, ci ñoom ñaar kan nga fay féete, kan ngay féete ñoom?
Man awma lu may tànn man.
Kan nga cay féeteel ñoom ñaar?
Awma lu may tànn man. Parce que man ay nit ñoo ma jël. Xam nga tey man xëyuma rek taxaw ni man maay candidat diw. Ay nit ñoo xalaat xalaataat toog waxtaan waxtaan ñëw ni ma ñun kat yow lañ óolu. Gis nga ni ñun lañ bëgg laa leen defal. Gis nga sama jëmm ji amul solo. Li nit ñooñ doylu boobu nit ñi doyloo ma wala jiital boobu nit ñi jiitaloon ma, loolu moom moo am solo. Ba tax na képp ku nekk Pastef taxawoon ni man mii kat yow lañ óolu woon, man loolu moo ëppoon solo ko man mi sama xalaat. Man li ma xalaat amul njariñ. Tey ji li ma parti bi ma bokk ñu tënkoon ma jiital ma, li ñu xalaat moo ëpp solo. Mais man du man maa fi nekk naan kii moom ma gënal wala kii moom ma gënal. Gis nga Fallou, il a du mérite. Et c'est un jeune boo xam ne tey jii il a du mérite. Macky aussi c'est un kenn koo xam ne il a du mérite aussi. Parce que ñoom ñëpp ban la mooy lan ban kii lañ am mooy defal géew. Tey muy Fallou muy Maguette tey c'est sûr et c'est ku ñu ko si jox si dëkk bi da nga ko defal incha allah.
Dana defar géewul.
Parce que ñoom ñaar ñëpp ils ont du mérite. Mais nag tey jii ñun nag suñu coalition nag ñun Magaye lañ gis ni moom mooy le candidat idéal. Moom lañ gis ni kat moom mooy le candidat bi nga xam ne tey jii war na mën a destinée Ngumba.
Moom ngeen gën a yaakaar ci ngeen am yaakaar.
Moom lañ gën a am yaakaar. Waaw.
Waaw, ñi ngi may signalé ñu ngi ci jeexantalu li nga xam ne mooy émission yi. Yan kàddu ngay mottali ci li nga xam ne tey waxtaan nañ ko fii, gën a leeral askan wi ci li parti bi ngeen xam ne taxawal ngeen ko muy Yewwi Askan Wi?
Waa di gën a di leen sant d'abord, di leen gën a sant bu baax, di leen gën a jaajëfal bu baax a baax a baax si liggéey bi ngeen di def. Parce que ñi ngi suivre seen émission yi, ñi ngi suivre li ngeen liggéey bi ngeen di def. Métti na trop, mais bon dañ leen a jaajëfal te xam ne dara yombul. Parce que tamit lii soxla nañ ko Ngumba. Parce que ça nous permettra ñu mën a waxtaan ak population bi, que ça soit ñi fi nekk ñi fi nekkul yëpp. Li may gën a yokk mooy waa Ngumba ñu xam ne l'heure du changement a sonné. Dafa jot nag. Parce que tey jii nit boo ko dénkee 20 ans, tey jii mu defal la bilan boo xam ne tey jii nit ñi naan jaar na fii wala jaarul fii. Te tey jii xam nga dañ naan Khalifa joxe na lii, joxe na lii, mais ñoom waroon nañoo wax nii Ngumba la lañ jox Khalifa. Ngumba deseluñ dara Khalifa.
Na la ko Ngumba jox.
Khalifa ja Ngumba deselu ko dara. Lépp ndomba tànk bu mu mënti am Ngumba koo jox. Amul lu ñu ko desee. Te tey jii bu ñuy wax naan dépensé na 100 millions wala 200 millions, nañ wax lam gagné si pour honneur Ngumba. Poste responsable ci ko Ngumba jox, nañ wax lii ak lii ak lii. Parce que man sax suy tey jii bu ñu doon def, man gis naa si Facebook bi sama benn xëy def benn bilan man samay réalisation man mii. Mais jëlal bilan boobu nga xool ak bilan Khalifa Dia, soriante wuñ na trop noonu de. Peut-être kay chiffres yi ñoo ëpp rek ay millions ay millions ay millions, man nag ay 100 francs wala ay 200.
Mais Mansour, man jàpp naa ne yéen magel gi ngeen di daw, mais du ñàkk liggéey bi, ndax gis nañ ne mi ngi def jéego, mais magel gi yéen ngeen di daw.
Ak keneen ak keneen ak keneen. Léegi nag Non, màggeel gi xam man wax naa la sànq sama kàddu man la.
Du âge bi wala nit ki, personne bi moom moo ñu problème. Déedéet, dama ni Khalifa, jàpp naa ne 20 ans boo ko defee si dëkk, boo nekkoon jeune sa laa la wax ni xam nañ yow say limite fii la yem.
Fii la yem.
Du question mageel gi nag, parce que tamit dañ koy ñaanal tamit mu dundaat ay ati ati at si suñu kanam. Yàlla aussi bàyyi ko fii tamit mu am gudd fan ak wér-gu-yaram. Du question ko nag âge bi mooy dañ ni li mu fi def 20 ans, gàcce ngalaama, mën nañ ko jaajëfal. Waaye nag dafa jot nag mu dem nag te di noppalu ji nag, bàyyi nag ñeneen ñoo xam si ne ñu gën a ressoufflé waat, amaat beneen air Guéoul bu bees, avec aussi nit ñoo xam ne si ñun ñuy doog a ñëw ñu bees, ñu indi ñoom tamit seen xam-xam, indi ñoom tamit seeni xalaat pour mën a yor Ngumba. Donc may woo population Ngumba yëpp ñu xam ni gis nga le destin de Guéoul est entre leurs mains. Mooy leen seen carte électeur yi. Loolu lañ mën a am, te am nañ yaakaar tey jii boo gisee ni fépp fu ñu dem tey jii nit ñi liñ ñuy wax. Mais nit ñi nag li ñuy wax nag si lan lañ ko mën a concrétiser mooy dem si jour élection bi ñu dem voté ji pour Yewwi Askan Wi. Te xam ni bu boobaa dañ xam ni Magaye ba muy def Ngumba, ba muy jàppale nit ñi, ba muy jël alalam di ko def, di dimbali ay nit, di def ay yeneen yeneen, amul woon benn responsabilité. Man mi aussi ba may dem di góorgóorlu, di dawal waa Ngumba, di def, di def, di def tamit, amu woon benn responsabilité. Donc tey jii bis bu Yàlla defee nag ba ñu am responsabilité boobu, ñu gën a xam ni kon ñii kat war nañu gën a mën a taxawu. Te xam ne ku la digg añ, bu la joxee ndékki, ragal naa ne war ngaa mën a sant Yàlla bu baax a baax. Te ñun defe naa ni jox nañ leen ndékki de. Kon bu ñu leen diggee añ nag, incha Allah xam naa ni dañ leen taxaw bu baax a baax a baax. Te loolu la ñuy wër, te incha Allah ñu ngi si tànk yooyu, te incha Allah dañ ñu ko jox bu neexee Yàlla, incha Allah.
Waaw, merci, merci Mansour, merci ci wuy si bi nga xam ne wuy si nga ko Guéoul Art TV. Ñu lay remercier bu baax a baax ci wuy si bi nga xam ne wuy si nañu, ñu dégg kàddu gi nga xam ne yëkkati nga ko fii ci askan wi, ñu war koo déglu. Xëy na buñ ko dégloo danañ ci am jàngat, danañ ci am luñ ci mën a dégg. Di jaajëfal ñi nga xam ne, di jaajëfal Aline Badara Wade mi nga xam ne moo nekk ci wàllu technique bi ak ñi mu àndal, di leen jaajëfal bu baax. Di remercier ñi nga xam ne ñooy sponsor li nga xam mooy émission bi Gindi Askan, di Mansour Ndiaye ak Mbacke Dieng. Bu ngeen dégg may wax Mansour Ndiaye, kii mooy Mansour Ndiaye, moom moo nekk sponsor Gindi Askan Wi. Tey moo ñu fekk si wuy si ñu tey ci émission am, tey émission am la, moo ñu wuy si ci nga xam ne mooy sponsor émission bi. Di ko jaajëfal bu baax, di ko remercier bu baax ci wuy si bi nga xam ne wuy si nañu. Muy jeune boo xam ne jeune bu am solo la ci Guéoul, jeune boo xam ne kuy dimbali doom waa Guéoul lay doon. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ñu ngi remercier yéen ñi nekk bitim réew du ñu seetaan, dañu bàyyi xel, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Di jaajëfal koo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci Sénégal di bàyyi xel li nga xam ne mooy Guéoul Art TV ak li émission bi nga xam ne mooy Gindi Askan Wi. Tey ñu ngi fi dalaloon ki nga xam ne moom mooy Mansour Ndiaye, fare ci li nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi, seen leader di Magaye Gaye, muy adjoint. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko nuyu Magaye, di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk, di ñaanal Yàlla képp koo xam ne yaa ngi ci ngumba gi rek, di la jox dig daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.